Dal leen ak jàmm yéen ñi safoo di seetaan ci chaîne bi di Analyse TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen wax ngeen dal jàmm ci vidéo tay bi. Sangomar nag gis ngeen ko actuellement sonn na trop, parce que xam ngeen dara gënul metti nga am li nga xam ne moo di alal ju bëri te sa doom mënu si bénéficié wu. Ndax ki nga xam ne moo di Kevin, xam ngeen ni maanaam dañ ko gëmloo ni sa papa dee na, alors que ki nga xam ne kon nag moo di Sangomar moo di baayam. Te ki nga xam ne kon nag moo di Kevin actuellement fi mu toll nii magum jëmm la, pour ñu dugalati ci boppam ne ko sa baay deewut, ki mooy sa baay, du nekk li nga xam ne kon moo di lu yomb. Mais nag foofu amaale naa fi question muy ki nga xam ne kon nag moo di Kevin magum jëmm la, luñ ko wax war na ci réfléchir, donte sax gëmu ko, mais dañ naan seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Est-ce que tey jii nii li nga xam ne moo di ki nga xam ne moo di Dugar njëkkoon na ko wax ni ko sa baay mi ngi dund, gëmul loolu noonu. Tey jii est-ce que bu demaatoon ba xaritam bii nii wax ko li nga xam ne kon nag moom la rencontré ak ki nga xam ne kon nag moo di Sangomar, wax ne ko tey jii gis naa koo xam ne nee na mooy sa papa, mooy sa réel papa quoi. Par exemple tey bu toogoon ak xaritam boobu noonu di Ardo, ñuy waxtaan ak moom buñ dugg ci débat boobu, est-ce que jàpp ngeen ni ki nga xam ne kon nag moo di Kevin war na mën a toog mu xalaatat ci loolu bu baax, mu xalaatat ci ñaari version yi, bii jógee ci Dugar, bii jógee ci Kevin, ci ki nga xam ne moo di xaritam boobu di Ardo? Est-ce que jàpp ngeen ni tey jii nii bu xalaatoon ci li nga xam ne moo di loolu noonu, du war a mën a dem laajte ji kan mooy baayam wala wër kan mooy baayam boobu nga xam ne kon moom la ñuy wax? Loolu question lay doon pour yéen ñi seetaan. Bu ko defee ñu jox leen beneen dig daje ci beneen vidéo. Jaa ngeen jëf.